Xam nga Loolu gis naa sànq bi may ñëw rek ñu yónnee ma ko.
Yaa ko moom, ana kayit yi?
Benn capteur ko yónnee ma, parce que xam nga àddina, wax naa ko Assemblée nationale, amul lu may seede santaat si kenn, parce que man du ma sant si kenn, rawatina sama alal bopp. Loolu depuis 2017 ba léegi maa ngi ciy wax. Bi nga xam ne njëkk naa interpellé état ci maanaam samay terrain yoo xam dañ ko nangu maris, ñu war maa yóbbu maanaam contentieux, ñu yóbbu ma contentieux ba domaine, ñu war maa fay, ñu fay ma ba pare waññu ko annulé waat dañ ma faye woon. Ma gis ñoo xamante dañoo bokk APR ñu jox leen, ma gis ñoo xam dañuy liggéey ci ay seen télévision, ay chroniqueur di défendre Macky Sall, ñu jox leen. Man ñu nangu sama alal di ma jaay dool ni ma yow da ngay xas Macky Sall moo tax. Loolu moo waral ma génnaat. Bi ma njëkkee wax, le directeur de Mame Boye Diao dafa yónni Awa Guèye ak Masali bi dëkk Thiès, jox ko sama benn terrain ak 10 million, delloo ma sama xeef, mu des ñaari terrain. Président Moustapha Niasse, ma koy nuyu à passage, moom mu woo Ablaye Daouda Diallo. Bi ñu paree première, mu ne ko kii de sama njaboot te bokk ci man. Lan ngeen jote? Mu ne ko ay terrain yu jote, terrain yi moom moo ko moom, waaye may ma benn délai 2 mois ma fay koy terrain. Ablaye ni ma dinaa la fay see terrain, quota bi nga xamante ni mooy sama quota man bi ma am ak bi Macky Sall am, moom laay boole benn bu ne benn terrain ma yëkkati fay la. Ablaye moom ma ko wax depuis booba léegi 9 weer.
Kenn defu ko ba tey.
Kenn defu ko. Bi ñuy déposé rapport sur inondation bi nga xamante ni maa jiite woon maanaam diggante Diourbel, Bambey, Touba ba Matam, man maa jiite woon foofu. Bi ñu ñëwee ba déposé rapport si Moustapha Niasse, Moustapha Niasse bi ñu ko yóbbu si Macky Sall, mu ne kaay leen yéen ñi nga xam yéen woon si commission, kaay leen ngay gunge ñu. Boobu laa mas dugg palais ak dialogue bi bu nga xam Pape Diop moo ma yabaloon, muy ñaar yoon depuis 10 at. Bi mu paree jigéen photo ba pare, Macky Sall jàpp sama loxo bi di ma tooñ naan ma sa waay xanaa da nga doo ñëw ñu lekk laax, gëj ngaa lekk si laax, am da ngaa ñime wut. Ma ne ko du ma lekk laax ndax seen laax bi ku ko lekk ñu def si dara. Ma ne ko président, sama terrain yi mënuma dégg naa coow li daal di ana Ablaye Daouda Diallo. Ablaye Daouda Diallo daw ñëw, mu ne ko honorable da nga xam ne sama xar la, jox leen ko terrain. Ablaye comme fu mu ni ko dana ma jox samay terrain, boobu la joxuma samay terrain. Man li ma alal, sama alal, man maa ko moom, te sama gëm Yàlla moo ma ko gënal. Man taalibe Sëriñ Tuubaa laa, namu ma dara. Ñoom dañ fiy jóge ëllëg, ku fi ñëw de mooy fay sama yëf, parce que du loo xamante ni ñoom ñoo ma ko may, mayu ñu ma ko. Ma dégg ci kii bi lam piñ mit mooy piñ met Abdou Mbow. Moom laa tudde peñ met.
Pygmée, pygmée.
Piñ mit.
Pygmée.
Waaw.
Non, pygmée, pygmée ngay wax.
Piñ mi.
Pygmée.
Piñ met.
Pygmée.
Piñ met.
Waaw, pygmée.
Moom musi rëyu làmmiñ ak tuutaayam bi naan ko.
Lii moom
Xale bi ne TikTok de.
Man sax ñëw na si man di ma intervention, di def intervention si man.
Waaw, wax na ko.
Mais loolu du dëgg. Abdou Mbow maa toog commission. Moom ak Abdou Aziz Diop, ñoom ñëpp ñu ngi toog. Mu ne ma boo ma jëndee iPhone, dinaa wax Ablaye Daouda sama xarit la, te buñ ko nangoo mu loon dara ndax ñoo yore nguur gi, te ba ñu yóbboo seen du mujj fenn. Abdou moom moo wax loolu.
Abdou moo la wax lool.
Ma yëkkati téléphone iPhone bees pour commande ko Amérique muy 750, ma yëkkati may ko.
Moo Abdou Mbow.
Bon, Abdou Mbow.
Abdou Mbow.
Nga yëkkati iPhone bu 750 000
750 000 laa commande Amérique, facture baa ngi nii ma yëkkati.
Mais boobu yow da nga ko doon jéem a dóor pour mu lijjanti affaire.
Facture bi en son nom.
Moom moo ma ko wax, mu ni ma boo ma jëndee iPhone moom Boo ma joxee iPhone ma wax la maanaam.
Ah, moom moo ne boo ma jëndalee iPhone.
Honorable, li nga wax grave na de.
Barke si Ahmadou Bamba.
Rawa rawa rawa.
Dégg naa xaritam
Ma jënd iPhone jox Ma jënd iPhone jox ko si commission bi laa ko jox iPhone bi.
Aliou, may ko mu eggale, may ko.
Bu ma ko waxee ne la ma wax mooy dama may iPhone bi, moom bu taxawee ne maa dafa intervention ci Ablaye Daouda Diallo, mais du dëgg. Loolu moo la wax réew mi nekku si yoon. Tey bu ñu demee Man maa defal ay intervention ci sama alali bopp ngir dafa bokk si nguur gi, man bokkuma si nguur gi, te ma nekk surtout Bamba, sama maam liggéey lim liggéey, seen maam liggéeyu ko.
Mais kon lu tax nga koy jox portable? yow Mais waroo koon jox iPhone.
Mais pour
Waroo koon jox iPhone.
Mais xam nga
Waroo koon jox iPhone.
Honorable, loolu ko honorable.
Mais déglu ma nag, yow yaa laaj, da ngay bàyyi ma toog.
D'accord.
Loolu demee te bi ma koy def si commission ñëpp ngi toog. Ma commande téléphone bi ku ñuy wax man Ousmane Youm États-Unis bu bees pour.
Kon Abdou Mbow nam na iPhone. Abdou Mbow nam na iPhone.
Abdou Mbow. Ma ne ko léegi yow li nga doon wax ngi am iPhone baa ngi nii, bëkk dem lan laa wax bi ma wax, ma ne ko waxuloo dëgg, ni ko yow jox naa la iPhone boo xam yaa ma ko laaj, mu ne ma dama koo may sama jabar, ma ne ko xaw ma si dara mais yaa ma ko jox.
Mais lu tax nga nangu corruption boobu yow?
Loolu laa wax quoi, corruption la.
Loolu peut-être man mënu ma ko jàpp.
Ñaari ñaari autorité.
Lu tax nga nangu ko?
Xam nga mën naa ko bañ jàpp corruption.
Nationale, ñaari autorité.
May leen ko.
Ñuy teg
Ñuy teg dil, ñuy teg dil.
Xam nga non, man du ma ko tudd corruption, mais xam nga loolu fee lay doon.
Mu gën a prison yi rek.
Mais si.
Mooy moom daf ma ñaan iPhone bi pour dafa ma intervention. Loolu la wax moom.
Mais c'est
Ndax Ni ma Waaw, déglu ma rek, ni ma.
Corruption la rek. Corruption la rek. Parce que mooy condition bi tax mu defal la li nga bëgg.
Man Ablaye Daouda Diallo Ablaye Daouda Diallo mën naa si loo xam mënoo ko si.
Waaw.
Moom moo ma ko wax directement. Te bu nangoo seetee du mujj fenn.
Xaritam la.
Bu nangoo seetee du mujj fenn ndax ñoo bokk ñu ñoo ne si nguur gi. Loolu la ma wax.
Xaritam la.
Ah, Abdou Si Diop ngi toog.
Sama xarit la ñun ñëpp.
C'est grave.
Abdou Mbow ba may xamanteeg moom boobu maam ci Mbaye Sow Diop la nekkoon, nekk chambre 16, sama papa nekk chambre 18, ñu bokk nekk hôtel député. Boobu mi ngi jàng université.
Mais waroo koon jox iPhone, waroo koon jëndal iPhone.
Def naa intervention si yow nangam nangam. Loolu du dëgg, amul.
Mais lii c'est grave bu
Mais waroo ko sëñ bi, waroo ko woon jox iPhone.
Xam nga ma neexee ma jox iPhone.
Non, condition yi tax nga joxoo ko la, da nga ko jox pour mu lijjantil la.
Xam nga Déedéet.
Yow da nga ko jox pour mu lijjantil la. Pour affaire Abdoulaye
Déedéet. Déedéet, man mënu ma lijjanti Abdou Mbow. Dama am lu ma séq ak moom, mooy bu ma ñaanee dinaa ko may. Loolu laa séq ak moom. Mais li am solo mooy intervention yooyu taxul mu may ko, mais ñaan na ma téléphone bi. May naa
Mais kon kay jarul woon nga koy wax, kon jarul woon ngay wax loolu.
Moom la wax foofu noonu.
Honorable.
La wax foofu La wax
Non, kon jarul nga koy wax. Bu fekkee du loolu kay jarul ngay wax iPhone.
Aliou, may ko mu daaneel.
Dama bàyyi àll la wax foofu noonu ci plénière bi ban génn ko fii naan Abdou Mbow nee na moom témoin la si.
Waaw.
Loolu du dëgg. Abdou Mbow musuma dem si moom naan ko waxal si Abdoulaye Daouda mu fay sama Li tax ma bëgg leer mooy loolu am.
Moo tax Moo tax nga bëgg leeral.
Lii ñaar yi ñoo ci am. Moustapha Niasse, président assemblée nationale, ak Macky Sall ñoo def intervention ci Abdoulaye Daouda Diallo, ñu fay sama terrain. Abdoulaye Daouda Diallo boole ma Mame Boye Diao, nangul ma sama yëf. Mais est-ce que maam tax na maanaam bañ a nekk Cheikh Abdou Bara Dolly? Maa ko moom. Terrain bu ne 70 millions lay jar.
Nan ko ñu def la loolu?
Nan ko lekk.
Mais lan moo tax ñu def la loolu?
Cheikh Abdou Bara Dolly day xas Macky Sall.
Te man li ma jaaxal, Macky Sall xaritam la ba di ko plaider.
Mais aussi
tey Macky Sall boobu la dafa bëgg mu jóge.
Ça veut dire que ñi muy wax ñooñu duñu exécuter seen
Gars yi fàllu Macky Sall, bu ñu fàllu Macky Sall,
Parce que Macky Sall dafa mel ni gars yi faale wuñ ko, ah, ñoom dañ koy gérer.
Li mu wax nii loolu
Ndax Macky Sall si boppam mën naa taxaw mu ne ko fay koy teereem, ndax da nga xam ne kii sama xarit la.
Macky Sall lu mu wax gars yi duñ ko def.
Mu jox ko ni ko dinaa ko fay. Ma génn mu woo mu ne ma sama quota man bi ma am ak quota moom bi Macky Sall am. Ma ne ko man xaw ma sax yéen a ngeen amee quota.
Quota wu kan?
Quota terrain, nee na day am quota.
Quota wu président.
Moom Abdoulaye Daouda Diallo nee na am na quota ci terrain yi.
Kon Abdoulaye Diallo, Abdoulaye Daouda Diallo ni am na ay terrain, am na quota ni.
Am na fii nii ci ay sama quota la.
ñoom ñu bëri am nañ ci quota.
Si quota la wax, man dañu ma sama quota man ak quota Macky Sall laa moom ma ko wax.
Gis nga,
100 000 logements.
Quota yi bëri na.
Dañ koy tabax.
Moom moo ma ko wax.
Buñ séddoo terrain.
Te loolu li ko njëkk a jiitu li ko njëkk a jiitu mooy mere gi ma mere woon, mere gi ma mere woon mooy bi may jàppale Ousmane Sonko, ndax moom mi Abdoulaye Daouda Diallo moo ma masa woo téléphone ci affaire marché bi, mu ne ma bàyyil Sonko ñu dellu sa terrain yi.
Alors, ñu may signaler que ne vraiment.
Moom moo ma ko wax.
Moom Abdoulaye Daouda Diallo moo la wax loolu.
Mu ne la bàyyi
Ousmane Sonko ñu bàyyi, waaw.
Mu ne la nga bàyyi Sonko.
Ñu bàyyi terrain, ñu dellu terrain yi. Ma ne ko man mais ma ne ko man dafay mel ni nit ki da ngay am ngëm-ngëm, ñu la jéem a jaay doole. Gis nga man réew mi li ma fi daj, bu doon Sëñ Tuubaa ba léegi tuxu naa, parce que dama sonn ci réew mi, nangu noonu samay kër, mënutumaa liggéey, mënumaa dem fenn si biti.
Waa kër Pape Diop di la dàq aussi.
Ah.
Waa kër Pape Diop tam di la dàq.
Mais Heureusement yaa ngi jaay oto yi.
Man jaayatuma oto.
Ah, kon looy def?
Sëñ Tuubaa lay dunde.
Déet déet déet, yàlla bay si tool de.
Sëñ Tuubaa lay dunde.
Amour ak pauvre.
Jàng
Man Sëñ Tuubaa lay dunde de.
Ndox
te moom du jeex mukk.
En tout cas,
ndax fu ma gën jox ma addiya.
Non, di nga lekk yàpp, di nga naan.
C'est très
Dama ne Sëñ Tuubaa lay dunde rek.
Ah ok, d'accord.
Lépp maanaam si barkeb Sëñ Tuubaa, bu ma nee Sëñ Tuubaa lay dunde, barkeb laay joxe.
Ok, d'accord.
Moo tax ma am li ma am. Man bañ naa ko, du ma war oto assemblée fi ma dëkk, maa ko moom. Sëñ Tuubaa lay dunde.
Mais lu tax ñu lay def?
En tout cas c'est grave li nga wax léegi moom ci assemblée bi.
Xam naa ne li ma am toog ñoom a tax, mais nguur day jeex, nguur gudd nguuru yàlla da ngay jeex. Dama ko muñ parce que xam nga ma muñ ko.
Ci vice président
Ndax am na koo xamante ni may wax yow, directeur cabinet Karim Meïssa Wade la woon, dañoo nangu terrain fii, maa ngi document bi. Ki ko nangu, bi mu ko nangu, lan la mu wax? Kooku noonu dañ ne ma kooku sama ennemi la, ndax ñoo bokk nekk fa la Fuuta.
Moom la Abdoulaye Daouda Diallo.
Ki ma ko wax laa wax rek, xaw ma kan la.
Alors alors je pense que waxtu dab nañu, bëggoon nañ gën a
li may dund fii sëriñ bi dama man ma boole sama
Mais c'est injuste ça, ce qu'il dit.
xóotal ci loolu. Doy na waar.
Man li ma dal bool naa maanaam ñu may toroxal ci ensemble ngir li ma nekk, li ma sant Mbacke ak opposition bi. Ñu may toroxal ci nguur gi parce que li tax mooy li ma bokk Serigne Touba moo tax, ndax ñoom gëmuñu Sëñ Bamba. Ñu may toroxal parce que dangu sama alal, parce que li ma ànd ak ñoom, loolu lépp ñu ngi koy def, ma muñ ko pour féet féet ak askan wi.
Yaa ngi victimisé wu.
Te askan wi ñoo xam ne
Mbokk ku bokk ci Sëñ Touba kenn du ko toroxal.
Alors,
Waaw, ñii dañoo gëm yàlla sax.
À la une bu Walf Quotidien, Mame Khady.
À la une bu Walf Quotidien, haute fonction publique, limogeage téléguidé, muy nataalu njiitu réew mi Macky Sall. Ñu am aussi un appel lu jëm ci wàllu.